Am dara, amuñu dara.
Fii ci Kër Seega, suuf gi barkeel lool, waaye baykat yi am ndox bu doy jafe leen. Forage bi nekk ci dëkk bi joxatul ndox ña fa yeewoo, waaye yeneen i gox lay jox ndox.
Amuñu ndox, même ndox su amee amuñu quota. Fii ku ne xam ne boo bënnee mënoo am teen. Boo yoroon sa 4 millions di bënn, doo am ndox.
Ndox mi bu njëkk dañ daa am ndox mu doy, mais léegi depuis ba ñu forage bi ñu koy transporté muy dem Dakar, ndox mu doy mënatuñ ko am ci dëkk bi. Mënatuñu am, muy baykat yi, muy même ndox mi ñuy naan ci biir dëkk bi.
Ci Kër Sega gi soxla nañu ku ñu dimbali ci yombalal ñu engrais, yombalal ñu semence, yombalal ñu ndox mi.
Amaguñu engrais ren moom, amaguñu engrais depuis benn yoon lañu fi wax ne engrais. Bu dijj lañ ñu andil. Bu dijj bi nag nun xam nañ ni baaxul.
Maymuna Njaay di yarkatu ginaar ak xar, moom it sonn lool ni yeneen jigéenu dëkk bi.
Man mii damay élever presque lu mat 7 at maa ngi yar ginaar. Ñu di yar xar encore, saako ripaas 1600, 1700. Waa ngooñ nga jënd saako bi presque 5000 francs. Boo amoon foo bay doo bay, jël say ngooñ di jox say xar.
Jigéen ñi ñëpp dëkk bi dañoo feebar ndax lan? Canicule bi ñuy yendoo. Kon buñ leen dimbalee tamit ci benn unité de transformation fii ci biir dëkk bi, ñu bàyyi demu tool yi te toog ci seen biir unité boobu di liggéeyal seen bopp.
Sénégalais yu bari di suturloo ci mbay ak sàmm. Président Macky Sall woote woon ndaw yi tamit ngir ñu dellu ci mbay mi. Waa Kër Seega jiitu ci, waaye ñàkkum ndox, engrais ak fuñ denc doon li leen di gàllankoor.
Réew mi sonn na, mais dëkk bi moo raw.